Di la saaga ndey, di la def, te xam nañ ne yow doo ragal la moo waral lool.
Waaw, dañ may menacé di ma saaga, mais man du ma ragal moom.
Son bi, waaw.
Wax dëgg Yàlla, non.
Mais genre menace yi nga siy jot te yàgg ngaa jot menace, man maa ngi naan saa du génn fit bi, waaw, fit bi.
Waa léegi man lu may teree génn MD, réew mi ku ko moom?
Kenn.
Kenn.
Mais ku moom internet bi?
Kenn.
Ñaata ñu day wax ci internet?
Bëri nañ.
Man kese maa wax ci.
Mais saaga yu metti yi ñu lay saaga, yow yaa ngi koy dégg.
Mais saaga yi ñu may saaga, ay faux compte ñoo may saaga. Déjà su may défilé ci TikTok bi ba yem ci ku may saaga, damay pousse jàll parce que man dara safuma.
Barki dem live bi ñu la defal, gisoo live?
Mais léegi dama ragal loolu man.
Ndiaye Siré neen daf lay liggéey.
Mais man ku ma liggéey, ku rep ba nañ ma liggéey.
Neen dañ lay liggéey nga toog benn place, loolu la gaa
ku rep ba laal ma.
Ah waaye man.
Gaa nañ dañ lay liggéey benn nga teg la benn place.
Serigne Saliou Mbacke, mënuñu ci man dara.
C'est ça, wóolu nga sa bopp de.
Wallaahi tallaahi, Serigne Saliou rek laa yaakaar, mënuñu ci man dara.
Déet waay.
Mais c'est ça, jàppoon ne yow da ngaa pare pour gën a yokk coow ñu jég saa rek gis la nga débarqué si Diva Saliou. Est-ce que tamit c'est ça tamit lii faa ñu wax si.
Mais kii sama mag la. Kii biñ koy jox liyam yi keroog, biñ koy décoré, man ak moom a ànd, sama mag la, daw ma ci moom dara. Li ma leen wax sànq ci biti, loolu laa leen di waxaat, mais laa leen ragal féete day xañe wërsëg. Mais ku ma ni jàkk xam doomu aadama di nga xam ni man duma ku ñu yónni.
Ñi naan Diva Saliou moo la yónni nag, waaw.
Waaw.
Ñi naan Diva Saliou moo la yónni pour nga koy defal
Mais bu fekkee xam nga doomu aadama dëgg, di nga xam ni yow MD xam nga ci man tuuti, ndax liggéey nga sama boutique.
Dëgg la.
Xam nga ni man duma ku ñuy yónni parce que man dépendre bu ma ci nit bañ may yónni. Ñoom ñii ni ñu toogee gérer seen bopp, ñoom Diva Saliou ñii ni ñu toogee gérer seen bopp, yor seen i employé, yor seen i waajur, di leen dimbali, di leen jàppale, man tamit comme noonu rek. Kon yaakaar naa ni awma problème boo xamante ne ni dañ maa war di fay ay weccat naan maan demal wax. Bu doon awma xëy, awma lu may def, wala dama am problème mu lu ma lekk, wala dama am problème mu lu ma naan, Ñu déggoo ñu may dundal.
ñu lay dundal.
Bu boobaa xëy na kat mën naa dugg ci loo xam ne damay perte sama dignité. Mais man deret bu diis sama sonal. Nee naa leen man deretu sërif laa yor, ku ma gënul gënoo ma. Internet nag xamuñu ku baax, xamuñu ku bon, parce que image bi nga leen di wan rek, loolu rek lañ lay jugé. Te man ni may waxee, li may jaay moo ko laaj, mooy laaj may waxee noonu.
Mais meloo noonu.
Mais man ku ma gënul gënuma, gënoo ma, parce que Serigne Saliou fu baax laa bokk, baay bu baax laa am, yaay ju baax laa am. Ku ma gënul gënoo ma ci réew mi, te kenn mënu maa xas. Waaye nag du ma tàppet, du ma ragal, du ma ku ñuy xoxatal. Waaw, muy ci internet, muy ci mbedd, fu ma sentir la dem dama fay dem.
Mais dégg naa dañ laa porte plainte.
Ah, wax dëgg fa Yàlla, ni nga ko déggee noonu laa ko déggee, jotuma plainte.
Kon waa cyber woowu la cyber.
Dama dégg rek ñu naan dem nañ cyber rek, dinañ ma teg foo xam ni du ma day du ma saw. Ki ko wax bu ma génnee dama ni ko da ngay duur, te dama koy waxaat fii, fen nga, mënoo maa teg foo xam ni du ma day. Loolu laa xam, dama ni ko mënoo maa teg foo xam du ma day, mënoo maa teg foo xam du ma saw. Mais jotuma plainte. Mais bu ma jotee plainte tamit, Damay wuy ji rek.
Damay wuyu ji.
Xam de foofu noonu dëgg rek moo fa nekk, leneen nekk.
Mais yaa ngi Ndiaye, maanaam lan ngeen jotee carrément, pour résumer tuuti rek.
Man du ma tudd tur kenn.
Mais yaa ki ngay xulool kon lu ngeen jotee?
Déggoo li ma la wax, man du ma tudd tur kenn, tudd ma tur kenn, damaa toog di wax samay wax sànni ku jël yaa moom.
Mais c'est ça, gis nañ keroog mbay ko càllaay.
Loolu laa wax léegi, xoolal neel patt.
Li may wax nii Yàlla rek moo tax ma koy wax. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci xaalisam. Yaa ngi dégg, kon nag man tëdduma ci xaalis.
Yow da ngaa am xel rek, da ngaa am xel rek.
Sama mag la ba àddunay tukki, sama mag lay doon, taalibe Serigne Saliou laa ba àddunay tukki, taalibe Serigne Saliou laay doon. Te nii ñu mel Serigne Saliou wa ñu ko def. Mu neex la, mu naqari ñu, mu naqari la, day am. Serigne Saliou moo ñu def ni ñu mel. Ku yebu nañu bëgg ni ñu jàkk bañ ñoo piis. Ay taalibe Serigne Saliou la, li ci ñun Serigne Saliou ko def ci ñun. Kii jigéen ju baax la, jigéen ju man góor la, kenn mënu koo yàq. Man ci moom lay roy, mooy sama mag, dawuma ci dara. Luñ ma wax si moom bëgg naa. Wax yëpp maa ngi koy dégg, mais luñ ma wax si kii bëgg naa, dawuma si.
Yow da ngaa baax, da ngaa baax, da ngaa am xel.